Xam nga nag, yëf yi du Amadou Sall la ñu bëgg a jot de, mais bàyyam la ñu bëgg a jot. Waaw, waaye nañu moytu. Macky Sall tomb la, waaye bu génnee li mu xam ak li nit ñi signé, dëkk bi dina jaxasoo, ndax ñoom kat am na yu bari yu ñu signé ak Macky Sall. Nañu moytu Macky Sall génnee. Waaw, parce que ab gor nag, boo ko bëggee toroxal, dina dem ba benn moment nag dafay sës, te li mu xam dina génn. Président Macky Sall homme d'état la, moo tax waxul, mais am na fuy mbir yi di toll, dina génnee li mu yor. Moo tax ma ne la, gis nga lii nii du mujj fenn, parce que ñañu commencé bàyyi nañ leen, ñu ngi rëbb ñeneen. Waaw, ñun gouvernement bu ñu am, au lieu mu toppatoo Sénégalais yi te bàyyi justice def yoonam, liggéey normalement, parce que ñoom li ñu diggee woon Sénégalais yi ba léegi ata ngi nii ak lu topp, musu defuñ ci dara. Wàññeewuñu ceeb, wàññeewuñu diwliñ, béykat yaa ngi jooy fépp, mu ngi ñun ñaa ngi jooy. Benn secteur rek mooy dox ci Sénégal, muy secteur justice, pour jàpp tëj. Loolu nag war nañ ko xoolaat, te sénégalais yi war nañ yeewu, xam ni ñii dañ leen ne woon projet, mais amuñu projet. Bi ñu ñëwee, li fi Macky Sall bàyyi woon la ñuy doxal ba léegi, te moom la ñu fas yéene doga doxal ñoom ba 2029. Duñ fi inauguré dara, ndax gisu leen leen lenn bu ñu posé première pierre.
Mais ndax leeral aussi xaalisu sénégalais ñu luubal, loolu est-ce que du priorité aussi?
Nee naa la kenn weddiwul leeral. Nañu bàyyi justice génn ci, génnee seen loxo ci justice bi, bàyyi justice liggéey. Loolu la ñëpp a d'accord ci leeral.
Da nga jàpp ne dañoo nekk di mettre la pression ci justice bi wala?
Ko le 3 avril ci guddi, il faut mettre la pression sur la justice. Kon nag lu xew rek loolu lañ koy jàppee.
D'accord. Doyen, le cas Azoura Fall, ñu bëri ñu ngi ci àddu. Moom yëkkati na ay kàddu teg ko ci seen kaw njiit, mu di le président Macky Sall. Tey mu nekk nit koo xam ne nii ba tey tegaguñ ko loxo, ndaxte nee nañ déjà dafa génn réew mi, wala génnul réew mi plutôt, mais dafa génn Dakar, wala moom it am na ñu ko jot mu ne kenn woowu ko, kenn convoqué wu ko, moo tax demut. Les propos de Azoura Fall, yow ban jàngat nga ci am? Ndax jàpp nga ni moom dafa am impunité?
Ñaari baat laa la ciy wax: ku nekk li nga nàmp ngay gàll. Ñaareel bi mooy ngalla buñ ñu fi génneel ne dafa dof, ndax gisoon nañ ko fi, am musoon na fi am ñu ne ñooñu dañoo wéruñu. Gis nga, nit lu mu nàmp rek lay gàll. Ñun nag kenn yarewuñu ci saaga kilifa. Justice na justice def liggéeyam, comme ñoom loolu la ñuy wax, na justice def liggéeyam, na justice def liggéeyam, procureur na autosaisir mu jeex.
Mais procureur la dinañ autosaisir ci mbiru Azoura Fall, yéex bi mu yéex, wante it gis nañ ne Takku Wàllu ak it APR tey gisuñu kenn taxaw ci communiqué wala ab plainte tey, ndax mën na suñoo jàpp ne.
Communiqué am na, plainte am na.
Mais nee nañ ay jege ñaale Macky Sall ñoo ko def.
Waaw, mais ñan ñoo koy def ñu dul jege ñaale Macky Sall ak APR génnee communiqué wax? Xam nga nag, gis nga dëkk bi am na nu muy doxee, na muy doxee nit ñaa ngi koy doxee. Dëkk bi xëyul rek nekk, dafa am fu mu jaar ba x fii. Dëkk bi commencé wul 2024, dëkk bi 1960 la commencé am ses lois et règlements. Maintenant nag mënuñu jël loi et règlement yi di ko appliquer ñii, duñ ko appliquer ñële. Moustapha Diakhaté benn baat la wax muy alku, ñu tëj ko ci. Suzanne Camara kazalika. Abdou Nguer kenn amul lum ko tëjee, mais fexeel nañ ba génneel ko diffusion de fausse nouvelle, te kenn xamul ban nouvelle la génnee. Donc mu ngi mel ni mbir yi kumba am ndey la, kumba amul ndey.
Mais ndax jàpp nga ne justice bi dina def liggéeyam concernant le son cas?
Gis nga, nañu toog xool. Waaw, nañu toog xool. Am na ñoo xam ni saaga woon na fi nañ fi Sambaka, fanaanul këram, te Linguère lañ ko fekk jàpp ko. Kon nag kii ngay wax nii mënu fi réer.
Léegi doyen, ñu ñëw ci Pastef. Gis nañ ne fan yi la yëpp ñu ngi def yenn ci ay jéego ci justice bi. Nit ñi nga xam ne nii ne nañ tey dañoo yore réew mi, ñu ngi leen di convoqué. Ousmane Sonko woote na dialogue, wala le président Bassirou Diomaye Faye, autant pour moi, woote na dialogue.
Dialogue boo xam ne ni parti yi ñooy démarqué wu, Thierno Alassane Sall daal ne retiré wu. Yéen, seen position ci dialogue boobee ak it kàddu yi nga xam ne ni moom Ousmane Sonko yëkkati na ko, mu di traiter l'opposition de résidu.
Waaw, xam nga nag, ñun comme traité nañ ñu de résidu, waaw, nan ngay dialoguer ak ay résidu? Résidu kay, ñi muy dialogueel mooy ay sax. Kon kay nañ ñu bàyyi, comme ñun ay résidu lañu, ñoom ñuy nit, ñoom ñu dem dialogue ji. Dialogue boobu moo amul sens. Waaw, un an de pouvoir nga woote dialogue, dafay mel ni ñu ngi ci fin de règne. Loolu lay niru, ndax ñii yenu nañu loo xam ne attanuñ ko. Te Wolof Njaay dafay ne: yen ma yen ma boo gis, yenni ma yenni ma moo ciy topp. Bu ñu mënul, attanuñu réew mi, nañ bàyyi te jox ñu attan. Waaye lu nit wax ñu tëj, lu nit def ñu tëj, loolu rek, tëj rek, tëj tijji mooy seen programme, amul beneen programme. Nit ñi seen nekk nekkuñu ci. Ñii bu ñu nekkoon ci nekkuñu nit ñi, tey jii essence moo gën a cher Sénégal que partout dans l'Afrique de l'Ouest. Te pourtant nee nañ pays producteur de pétrole lañu. Waaw, loolu rek nit ñi war nañ ci jàngat. Tey la saaku ceeb gën a cher, tey la bidon 20 litres diwlin gën a cher, tey la courant gën a cher, tey la, tey la, tey la, tey la lépp gën a cher. Ba pare ñàkkum liggéey, ñu dàq nit ñi. Kon kay ñii nekkuñu ci mbirum askan bi. Buñ ci woon nekkoon ba ñu toogee lañ ciy nekk, ndax ñoo fi ne woon jox leen ñu 2 weer ñu régler Sénégal. Léegi ñu ngi leen di wax naan leen ñaari mandat sax doyul. Ne woon xale yi bu ñu ñëwee, ku ci amul liggéey dinañ la jox 150 000 furaas, ba pare di dàq ay nit. Contradiction yi ñoo bëri daal.
Ci dàq boobee, gis nañ ne waa Dakar Dem Dikk it am nañ ay problème ci wàllum koppar mi, surtout ci yenn ci ay daanaka avantage yoo xam ne ni ñoom agent yi waroon nañ ko am. Tey janoon nañu taskatu xabaar yi di wane seen frustration, te it dinañ wàcc ci terrain bi marche, wante ñu ngi aussi woo ki nga xam ne ni moo di le préfet mu daal di leen koy accordel marche yi nga xam ne ni duñ ko accordé aussi ci réew mi tey. Ndax loolu nekk na lu normal?
Gouvernement bi de du kii marche, du accordé marche. Gisagu, est-ce que gis ngum ngeen fi marche bu ñu accordé depuis boobu ba léegi? Waaw, dëkk boo xam ni bâtiment ak lépp a taxaw, mais c'est normal que ñi am problème. Amul fenn fu recette am. La nga doon am daawaati géej ak daaw amatoo ko. Waaw, njëg wàññeeku, classe moyenne bu fi am bi fi bi ñu fexe woon ba créer ko, moo tax ngeen gis supermarché yi bari fi. Bu amul woon classe moyenne, supermarché yi duñ fi ñëw. Mais bañ fi ñëwee ba léegi, mais classe moyenne boobu mu ngi raaf, mu ngi jeex. Kon ñii liggéey lu ñu Sénégal.